Samay ñi may topp di feesal stade bi. Nee nañ ma bis boo fi jëlatee combat boo xam ne maanaam kenn xamul wala kenn kiiwul, du sa nawle. Duñ dem stade.
Dëgg la.
Nawle daa fort.
Te nawle noonu la.
Nawle daa fort. Mais Alboury, da nga ñëw ci làmb, c'est-à-dire ànd ak coow lu bari, macha Allah, bokk nga ci raar xale yi nga xam ne dañu indi coow lu bari ci làmb, c'est-à-dire ànd ak coow, ànd ak mbooloo ci làmb. Bi ngay ñëw di dugg si ci làmb ji, yaakaaroon nga loolu yëpp?
Ah non, man moom wax dëgg Yàlla, man maanaam.
Macha Allah, da nga ñëw rek sénégalais bàyyi la xel.
Buur dama ko judduwaale.
Buur.
Waaw.
Déggal li.
Da ko judduwaale.
Dama ko judduwaale.
C'est xam kii dafa judduwaale buur de.
Da ko donn.
Alboury Biram Penda Ndiémé maamam.
Dafa doon buur. Dafa doon buur.
Te ndono day dëgër.
Waaw.
Jolof laa fekk baax baax fekk ma fa.
Ok.
Ma yoroo Grand Médine. Rouge blanc bi. Derbeeg deret bi.
Rouge blanc. Ok.
Ragaluma. Te damaa bëgg ñu jox ma samay morom. Maanaam tey ambiance sax indiwuma fi. Li ma fi indi mooy.
Ah non non.
Damaa bëgg ñu jox ma samay morom.
Tey looloo la indi.
Waaw. Barki Seydina Muhammad. Dañ ma jox samay morom ma bëreeg ñoom. Buñ ma yablu. Wala dañuy kii ba nga jox la fi benn mbër nga dóor ko mu génn àdduna, ñu naan rey nga nit te fekk petit modèle nga rey. Nañ ma jox ci grand modèle yi. Maa ngi étouffé sax.
Am am.
Fekk petit modèle nga rey.
Alboury laqal na ñëpp. Mais Alima.
Ah.
Alboury nekk na mbër moo xam ni tamit mbër mu maanaam mbër mu fonk làmb la. Parce que ambiance yi muy def nii, bu làmb ji commencé wala mu dugg stade, dootoo ko xàmmee. Lan moo tax loolu, Alboury, nga ñëw ak ambiance dem ba ci biir bëgg a indi caractère bi nii?
Et ñoom dañuy takk ay kii, ay xabtal.
Waaw, xabtal la wala lan la, Alboury bu nekkee làmb ja Tant que daanoo doo ambiance, maanaam sa ambiance boo daanee ba pare nga koy
Ay xabtal, ay xëppoo xabtal.
Takkuma dara, mais làmb dafa nekk culture.
Waaw.
Dafa am taar.
Dafa am taar. Làmb fecc la ak wax.
Waaw, wax ak fecc.
Ak bëre. Voilà, man nag bu ci nekk domaine bu ne dama la koy jox li nga xam ne moom la yelloo.
Waaw.
Man bu ma duggee ci làmb ji damay takk def ay affaire débat déb ba képp ku nga xam ne looloo la indi woon ci làmb ji di nga di sa xol dina tooy. Bu tuus jotee ma tuus ba nga xam ne képp koo xam ne looloo la indi woon ci làmb ji sa xol dina tooy. Bu desee lu dul biir géew bi nag, maanaam foofu yërmande amatu fa. Ku bëgg dërëm kenn du la yërëm. Foofu nag caaxaan amatu fa.
Ok.
Biir géew amul yërmande. Maanaam liir sax bu ñu ma ko boole woon ci biir géew.
Lan si?
Liir, liir.
Liir.
Waaw, dama koy tànc ba mu pàcc.
Alboury liir.
Ci biir géew.
Waaw.
Waaw. Kon nag nañ ma jox samay adversaire.
Promoteur yi wuy leen ko.
Mais Alboury, loolu est-ce que ce staff par exemple amu ci part de responsabilité pour wax ni bu ñu Alboury bi bu ñu ko joxee Melo, Melo du moroomu Alboury. Donc dañu war a jox Alboury keneen ku nekk ci kaw? Sa staff am nañ ci part de responsabilité.
Waaw, loolu ñu ngi ciy liggéey. Ñu ngi ciy liggéey te pare nañ ci te ñaanatuñu Yàlla jël combat boo xam ne dañ naan maanaam Ki yaa ko mën.
ay kii yaa ko mën.
Nañ ñu jox ñi nga xam ne ñoo ñu mën. Ñu wane suñu bopp ndax maanaam waneeguñu suñu bopp te dañoo war a wane suñu bopp. Voilà, dañoo war a wane suñu bopp. Nañu gars yi jox balaa ñu fee def ay crime ak ay yooyu. Voilà.
C'est important. Bou Siteu, jamono bi am nga combat. Yow ak Laurent Ndiago.
Waaw.
Combat bi kañ la?
Combat bi le 2 décembre la.
Le 2 décembre.
Waaw, Eric Favre moo ko tëgg.
Eric Favre moo ko tëgg. Jamono bii nga xamante ni nee nga yaa ngi ci ay loxo yu wóor. Diggante entraînement ak tout ce qui s'ensuit. Laurent. Allo. Laurent, anamu?
Open press.
Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alima Ndione, Sen TV. Laurent Ndiago. Mais kii yow jàll la.
Yow jàng woo.
Mais yow.
Sa niveau.
Mais yow ndekete yow laa woo, pour man Laurent laa woo.
Yow.
Mais yow yaa ngi en direct ci rajo bi ak ci télé bi nii may wax ak yow nii.
Waaw.
Maa ngi ak Bou Siteu ak Alboury, mais Laurent Ndiago laa doon woo, ndekete yow laa woo.
Waaw, d'accord, loolu moo loolu ni ku ne sa wërsëg. Alima Ndione.
Dama laa bëgg, lii sa wërsëg la.
Déglu moo xam ne xam nga réew mi.
Ah.
Jàmm rek moo fi
Ku nekk ak sa
Dëgg la.
Xam nga tere xam nga boo xaree keroog sama jour combat bi.
Ah.
Maa Gambien bi.
Waaw.
Ma jënd maillot Sénégal, jënd maillot Gambie.
Waaw.
Ma ne kii su ma ko daanee ma sol ko maillot Sénégal, ma sol maillot Gambie.
Dëgg la.
Far ma daan, ma solo ko maye Sénégal, ma solo ko maye Gambie.
Waaw.
Def naa si làmb loo xam ne mbër bu su ko def ko suuf.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Boole nga ñaari dëkk yi.
Dëgg la, def nga lu rëy. Def nga lu rëy.
Kon am na loo xam ne su ma ko defee si réew mi te ma bokk si réew mi.
Waaw.
Dañ koy war di fësal.
Loolu dañ koo war a fësal moo tax.
Mais gars yi war ñoo xam ne ni man nit Ablaye Wade laa rek, ñu ne garaaw dañ bàyyi yaa bu set ak nangam sangam jàppal bàyyi.
Moo tax fi mu ne fës nga tubaarkàlla ci loolu. Loolu yëfi patriote dëgg la.
Wa loolu laa créé nag.
Ku bëgg réewam te bëgg jàmm mooy def loolu.
Amul benn mbër boo xam ne créé na ko fi si kaw suuf.
Dëgg la.
Di ziar rek Alboury moom toog sama doomu ndey, di ziar na soo waay tamit.
Ak Bou Siteu.
Ak Boussira soo boole Alboury sa mu li xam nga Alboury moo nekk yaawu jaal ba am doole ci làmb.
Ah waaw, ndax ambiance bi.
Dégg waa kay nag waay yow Alboury déggul Alboury sax. Daay ma ñëw.
Nga ne Alboury mooy yaaw jaal bu am doole.
Moom baaxul quoi, yow kon sa liggéey rek naa am si lu ma nekk nii garaawul.
Mais yaa.
Waaw.
Kon yaa yaaw jaal bu ñàkk doole.
Waaw, waaye nag xam naa leen de.
Ah.
Réew mi 2024 sama loxo bi lay mucc.
Mais man loolu laa gëm.
Barke sëñ Bamba.
Mais dinaa la woo nga ñëw Zik Feeling balaa yàgg.
Waaw, jeex na, yow maa ngi yow far. Général incha allah, dégg nga.
Jërëjëf yaa. Merci.
Waaw, ok, merci, waaw.
Laurent Ndiago laa doon woo. Yaa wax na dëgg, lii wërsëgam la.
Oh, wër nee na lii wërsëgam la.
Mais bu ak loxo yu wóor yi nga nekk, naka nga nekk di préparer làmb ji?
Waaw. Aha.
Te làmb ji du ay làmbi caaxaan. Làmb ji làmb ju am niveau la.
Yii non, du lambu caaxaan. Ba non, lambu niveau la sax. Te parce que king boxing laa jëm.
Waaw, king boxing nga jëm.
Tànk la ak loxo.
Ah?
Waaw.
Karaté ak loxo.
Ah bon?
Waaw.
Mais Laurent.
Moo yow pour yow si lambu ji nii rek laa mën nii.
Laurent, maa ngi ak Alboury, maa ngi ak Bou Siteu mi nga war a bëreel le 2 décembre.
Laa ilaaha illallaah.
Ah, ñan ñooy say boy?
Samay booy lañ ñoom ñaar yëpp samay fils lañ.
Alboury ak kii nii Bou Siteu.
Ak Bou Siteu, waaw. Ñoom dañuy bañ lool.
Alboury bu Laurent dafa ne ay boyam ngeen.
Waaw. Non, kii moom mooy loolu. Kii moom na nee ko moom na xanaa na waaj rek. Mu ngi wër si dëkk bi yëpp nag naan non, poids bii ma yor baaxul, tax xamul ne kii dama koy bàyyi ba le deux rek.
Bu yow kan ngay waxal yow?
Kii le deux ma teg ko lu metti.
Ah. Ah.
Waaw.
Laajal ma ko kan lay waxal.
Eh.
Moom nee na yow lay waxal, Laurent Ndiago.
Mais Laurent, yow lay waxal yow tamit.
Waaye nee ko Laurent Gomis.
Eh.
Laurent Gomis laay waxal, Etienne Gomis.
Eh.
Eh.
Naa la dóor dóor yi metti.
Alima Ndione,
Waaw.
Fee amul ay uccaade.
yow ba nga juddoo ba tey musoo romb dëju puune.
Ah.
Moo.
Waaw.
Fan nga rombee dëju puune yow?
Waaw.
Waaye fan yi rek benn dëju puune am na sama koñ. Maamu Pape Bouba mooy Mbaytin Junior.
Waaw.
Mbaytin Junior bu doon bëre xeeru ngor.
Puune la, waaw.
Maamam puune la, fan yi la gaañu, maa ngi woon ci dëj bi.
Barki Yàlla, puune du dee, day
Maa doon jekki ceeb yeeg lépp, lekk si ceebu dëj bi, lekkaale si nàq dëj bi. Ça fait diamétralement opposé ak dëj bu mel noonu, dëju puune. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko ci àjjana firdawsi.
Amiin amiin.
Alima Ndione,
Waaw.
Waaw, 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 Laurent.
yow laa la wax ba àdduna sosoo ba tey musoo romb dëju puune.
Ah.
Puune du dee, day seey quoi. Kii naa ko dóor ba mu seey.
Mais moom, mais bu dafa mel ni yow da nga koo xeeb, yow Albu, yow kii Laurent.
Bu xam na ne dama kaa xet, moom xam na loolu.
Mais Melo.
Ah.
Laurent lan la ëppee bu?
Ah, man moo ma jaaxal.
Dama kaa
Ah, moom am na, amoon na fuñ
Mais kii la moo tax mu xeeb la?
daan naa ko
jaar.
Da ngeen mës a bëre?
combat daan ko ma daan ko ma daan
Moo laal Alboury.
Ñu bëre ba kii daan ko.
Dóor yi metti non avant daan sax laaj ko lu mu daj avant mu may daan.
Bëri nañ combat bu métti. Ku daan?
Ah, fes laa teg.
daan naa ko ku ko daan premier combat arène plateau moo daan.
Fes bëri tapet yooyu loo xam
Kii défaillant la quoi.
Laurent.
fes laa teg.
Kii vrai défaillant la quoi.
Ah ah
Laurent. Bu nee na.
Yow faas nga teg sa kanam yow.
Nee na seen combat bu njëkk.
Non, wax loolu.
Nee na daf la dóor dóor yu metti, Alboury ne ko yaa daanu, mu ne noonu fes laa teg.
Fes.
gis nga moo daanu te xool xam nga lan moo tax sax ma ànd ak moom dem naa ni soo daf maa takkal deret, dama kaa dóor dem na ardu trois fois mu takkal ma si loxo quoi, ma dem di ko fóom.
Ah. D'accord, mais
Yow xam nga ni bu mag la, bu Yàlla la si Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye
Mais nag waxal Laurent, ale boo gis am na retour.
Te bii sax king boxing lañ jëm.
Wade ak di waaj a ñëw, bu mag la de,
mais Laurent nee na mag nga, mag nga.
bu mag la, bu lëkk la, daa yàgg de.
Moo day wax rek on a de 24 ans nga naan mag laa.
Eh, bu xale la, 24 ans la am.
Moo ki daa baax rek.
Ki Yàlla laa la waatal daa yàgg. Ki jamonoy Badara
Mais Melo.
Ah.
Gueye la bu tamoon dameel,
Kan?
jamono Badara Gueye.
Mu tamoon damme.
Barki Yàlla moom daa yàgg de.
Mais Melo nee na ale boo gis am na retour, bu dafa ñëw pour fayu, te bii king boxing la.
Aha.
King box na moom xamu si dara.
Ah, mais bu mi préparé lamb ji ànd ak staffam te bu Laurent, li ma lay tiital mooy da nga fekk niveau mi yéeg.
Te xamul ni sama tànk. Aha.
Mais maa ko aj si ay niveau.
Ah, yaa ko ak ci niveau yi.
Moom xam na loolu.
Non, nan la ma ayee si niveau?
Ah,
Man sama niveau yi yow maanaam moom instant yi dafa ñëw laxasu sama buzz. Maanaam guddi yi nii. Fu ma demee ba tey ak sama niveau fu mu toll. Ngaaka Blindé war a wala karasanteeg dip Ngaaka Blindé génn way Bou Siteu. Ñuy déttawaay ak lu birigi war a génn tontu Ngaaka wayaale ma. Kon ban niveau laa yore?
International.
Ban niveau laa yore? Teg si guddi yi ay transitaire nekk sama ginnaaw.
Laurent, nga ni?
Ku xam Bou Siteu ginnaaw Yàlla man la.
Yow yaa tax.
Waaw, man.
Waaye kii day comédie waaye yow.
Gratuit, man damay taal nit si gratuit quoi.
Mais Laurent, le 2 décembre.
Ah.
Lan ngay dig sa supporters yi ak amateuru lamb yi?
Waaw, nañ ma xaar rek comme dab rek. Bilaay, xam nga man te décembre bi ñaari combat laa si am.
Ban ak ban?
Ma war a bëre rek Tapha Gueye 2 le 17 décembre.
Le 17 décembre.
Boo bëggee dégg rek, Bou Siteu sax waajalu ma ko.
Ah, yow xeeb nga buu de.
Wallaay wallaay, waajalu ma ko.
Nee ko lii du làmb de. Nee ko lii xeex la. Trois round. Trois te loo si xamul, trois round lañ war a xeex.
Te loxo tànk yëpp a bokk.
Tànk yi day dem.
Maanaam tànk ak loxo la. Li amul ay bëre daan yi amul jàppante sax.
Bou Siteu jabaram man la faral de.
Jabaru Bou Siteu yow la faral.
Nee na Neen sa jabar moom la faral.
Ak doomam bu dama ko daan dimanche, beneen dimanche bi mu ngénte. Ñu tuddee ma doom.
Kon xam nga ne pression ngénte bi moo nekkoon sama maayen, moo tax nga daan ma. Kon xam nga ne pression ngénte bi, ngénte bu ça fait diamétralement opposé ak sama ngénte.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Nga ni?
Man la tuddee ngénte bi.
Ngénte bu rëy.
Barki yaa ngénte bu rëy maa ko daan dimanche.
Mais alama ñu wax, imagine toi ngénte ak sama niveau fu mu toll, ngénte Bou Siteu, pression bi.
Pression ngénte bi.
Waaw.
Oh.
Moo kii dafa dof, kii wérul.
Mais Laurent.
Waaw.
Kon le 2 incha Allah di nga ñëw ak waa jàmm gën.
Waaw, yow waa àdduna, yow mii man nga faral yow.
Moo yow bàyyil Alima Ndione, Alima Ndione faralu la, Alima Ndione niveau la guddi yi, Alima Ndione niveau am dépassé na yenn niveau yi.